À cela?
D'abord maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, moom mi ñu may ñu toog fii tey di waxtaan ak Sénégal. Maa ngi julli ci sangu-sangu yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu waa Sénégal yépp, di leen wax ni comme ni ngeen ko gisee nii, macha Allah, feebaruma, nekkuma hôpital. Yëpp dafa bokk ci kàcc yi nga xam ni ay nit ñi ngi taxaw di ko def ngir rek jaxase xelu nit ñi ak yàq ak jaxase ak sos ak féewale ay doomu aadama. Ni ngeen ma gisee nii te ñu wax leen ni dama feebar ba ñëpp ñëpp di woote, war na leen war ni lu ci bari lu ñu wax ay kàcc la. Waaye nag loolu duy bees ci histoire politique gu Sénégal, du lu bees aussi ci politique gu Sénégal ni mu bindoo ci jamono yi ñi nga xam ne moom la ñu nekk. Mohamed, question bi nga ma posé, li ma la ciy tontoo lu yomb la. Jeune Afrique 2010 laa fa jóge. Ba ma fa jógee ba léegi benn article rek laa fa bind, mooy bi Béchir Ben Yahmed bi nga xam ne moom journal bi mu génnee àdduna, ci laa bind benn article boo xam ni hommage la woon, maanaam pour delloo ko njukkal, wax aussi ni ma ko xamee woon ak li ma gisoon ci moom. Dinaa fay dem nag ndax samay ancien collègue ñoo fa nekk. Su ma nekkee Paris yenn saa yi ma gisanteeg ñoom, jël ak ñoom café, mais la ñuy bind ci seeni article man ak ñëpp ñoo ko gisandoo. Waaw, boobu ba léegi binduma fa beneen article bu dul hommage bi nga xam ne moom laa defal Béchir Ben Yahmed. Donc amul benn article boo xam ne man damay nëbbatu ci ginnaaw Jeune Afrique pour bind ko, ndax nag dañ ni loo bañ bañ lépp nangul ko ni ay noppam gudd na. Man xam naa ni mën nañu ma rapproché lépp bala ba mu des ragal wala bañ a assumer li may def. Maa ngi gis lu baree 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 bari. Maa ngi gis sax Badara Gadiaga bi mu ñëwee France, sama rakk jooju, ñu ni waaw Cheikh Yérim Seck la seeti, bu demee kooku moo koy jox xaalis, bu ñëwee seddale ko chroniqueur yi. Maa ngi gis sax des fois bu Abdou Nguer waxee lu compliqué, ñu ne du moom, Cheikh Yérim Seck la. Maa ngi gis Nabou Dash di magum jëmm nga xam ne yàgg naa wax ci réseau yi, wax ay waxam, wax joo xam ne man li tax ma yëg ko sax mooy liñ ma ci tudd moo tax ñu yónnee ma benn lien, moo tax ma yëg ko, yëgu ma ci woon dara, ñu ne man maa ko def. Loolu muy ñetti tooñ. Mais ñeenteelu tooñ bi gën a garaaw mooy ñu jël ay papier, maanaam daal di koy falsifier, maanaam jël ay papier daal di koy soppi pour wane ni man damaa yónnee xaalis. Xam nga loolu Mohamed, foofu la tooñ mën a yem. Donc daal yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne ni mooy Sénégalu tey. Waaye boobu yëpp damaa jàpp ni xëy na gars yi dañ mën na moon rek, comme noppi bi ak tekkaaral bi dafa yàgg, gars yi bëgg a xam lu may def. Xam naa ñu ni nañ wax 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 war a bu ñu waxee ba mu tàng rek waaj dana mujj génn. Ma gis nag plateau yi, bu ñu waxee ci man tey Jeune Afrique, suba ci wax ci man ci Nabou Dash, ëllëg ñu wax ci man ci Badara Gadiaga, ëllëg ñu wax ci man ci Abdou Nguer. Bref, moo tax ma ni daal comme yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañ jokk te moom lañu wóolu, nee na buñ la tuumaale da ngay weddi. Sénégal maa ngi leen di xamal ni musuma toog di binduloo kenn wala may saboteloo kenn wala may saagaloo kenn. Maa ngi dégg sax am ku ni man dama ko fay xaalis pour mu saaga Ousmane Sonko. Dama bëgg a leeral ni Pastef ba mu jeex, wax naa leen ko, dinaa leen ko fàttali. Kenn kese képp dong laa fay tontu, mooy Ousmane Sonko. Wax na ci man ñaari yoon, ma tontu ko. Bu njëkk bi, damaa bind sama livre, mu bind benn ci Facebook am pour attaquer ma, ma bind ci minute bi ci topp tontu ko. Ma nekk Sénégal wax ci Casamance, mu dem di campagne électorale, tëkku ma, ma defaat vidéo ci saase tontu ko. Donc su may wax ci Ousmane Sonko wala may wax ak moom, du ma nëbbutu. Man du ma saagalu kenn, surtout nag ci affaire Adji Sarr. Xam nga lu tax, Mohamed? Man su fekkoon ni dama bëgg a yàqal Ousmane Sonko ci affaire Adji Sarr, tey dinaa jox révélation yu baree bari bari. Tey sa émission bi, Sénégalais li ñu doon xaar tey dinañ kontaan, parce que nag damaa toog sama coin, ñu jëlee ma fa, dama par force ñuqete ma tam fa par force di nga wax. Moo tax tey dinaa wax ba teppeeku. Su ma waxee ba teppeeku nag, jeex na ci man. Bala ñu may déggati, ñaantul sax ñu déggati ma, parce que taluma ko, damaa nekk ci yeneen yoo xam ne moo ma ëppal solo.
Absolument.
Mohamed.
Absolument, oui.
Affaire Adji Sarr, man mii wax ak yow nii, ah. Contacté nañ ma pour ma bind bitim réew, pour ma bind livre ci histoire Adji Sarr, maanaam dundam yëpp, li ci xew ak li mu dund yëpp, pour ma bind ko ci yëpp. Mi ngi sama téléphone, mais damaa bañ. Bu fekkoon dama bëggoon yàqal Ousmane Sonko rek, livre boobu dama koy bind. Te livre boobu du livre boo xam dama koy signé. Livre bi Mon histoire la tudd, maanaam histoire Adji Sarr. Mënoon naa koo bind, Adji Sarr signé ko, mais damaa bañ ni dama ko bind, binduma ko. Xam nga, su ma bëggoon yàqal Ousmane Sonko ci Adji Sarr, loolu moo gënoon gaaw. Ma wax leneen loo xam ni Ousmane Sonko moo ma ko gën a xam. Moo tax faaw mu wax ak nitam yi, parce que xam na yoo xam ni nitam yi xamuñu ko. Mohamed.
Waaw.
Réunion bu am solo am na ci affaire Ousmane Sonko Adji Sarr boobu, yëf yi tàng na lool. Réunion bi may wax ni, Ousmane Sonko xam na ko, parce que la ma fa wax, ku ko jege lool nettali ma kàddu ya ma fa wax. Donc la ma fa wax dégg na ko. Damaa ñëw ci réunion ma, ñu laaj ma naka laa ko gisee, ndax comme Ousmane Sonko dafa attaqué nguur gi, wax ni affaire bi complot la, naka la nguur gi war a réagir et cetera. Ma ni leen réunion boobu ña fa nekkoon ñëpp ña nga fa. Damay bañ a parce que comme ne nit ñi léegi dañuy ragal di daw pour nga tudd nit day jafe, mais li may wax ni au moins 10 nit buñ ma déggee dinañ xam li may wax. Bi ma jëlee parole, lii laa wax. Dama ni leen la xew Sweet Beauté, ñaari nit rek ñoo ko xam ginnaaw Yàlla, Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Amul kenn ku toog ci table kii koo xam ne la fa xew wóor na la. Benn. Deuxièmement, kenn amul yàqin ni Ousmane Sonko li ko ndaw si jiiñ moo ko def. Troisièmement, bu fekkee ne sax defu ko te seq ak ndaw si, est-ce que kenn ci yéen fii mën na waat ni loolu mosu koo def? Kenn waatu. Man leen nag, comme demee na noonu, góor kenn du ko ndatt ci jigéen, bàyyi leen affaire bi mu set. Li ma wax ni góor kenn du ko natt ci jigéen boobu, ku jege Ousmane Sonko wax na ma ko.